Lay fële lañ waroon a nekk. Waaw, mbokk yi ñuy seetaan, ñun la waa Gambian Talents TV rek, nekkal leen fi live and direct. Fu mu nekk nii nag, li nga xam ne moo di meeting bi bu amoon fii nga xam ne mooy Gambisara jeex na, ñu ngi nii di dem. Mama Kandeh mu ngi nele si gannaaw. Li nga xam ne convoy bi, loolu moo tax mënu leen koo gis, dafa gudda torop, oto yaa ngi bari ba bugga dee, waaye mu ngi nele moom ngeen di gis, mu ngi weef li nga xam ne mooy loxoom. Li nga xam ne moo di Gambisara am na fi li nga xam ne crowd la, crowd bu mag. Te yaay former président Yaya Jammeh kooloon na. Soo leen buggee xam lan la wax rek, soo leen dem leen rek ngeen click, di ngeen gis ci Gambia Talents TV, ñu ngi woon live and direct. Gars yi di ngeen dégg lan la Yaya Jammeh wax, ngeen def seen comment ak seen li nga xam ne moo di share, ngeen like tamit. Talents ñoo leen nekk di génne li nga xam ne moo nekk di xew si GDC, seen programme bi nga xam ne moom la gars yi di am di campaign bi pour li nga xam ne mooy programme bu war a am si élection bi December on the 4. Li nga xam ne fans yi ñu ngi nii taxaw di wikande. Gis ngeen gaay yi ngi wikande. Ñu ngi nii fuñ eeg nag moo nekk si oto lañ nekk, loolu moo tax mënu leen a gis ñëpp. Waaye dañ leen bugg a woon li nga xam ne loolu moo nekk di am di génn si jamono bii nii. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf jëf ñu la wax Gambia Talents. Ba suba, àdduna amu solo.